Aduna jaarul wóolu, aduna jaarul topp, bànneexam daa gàtt, bàmmeelay këru dëgg.
Aduna jaarul
wóolu.
Yow jigéenu jullit, amal fierté bu baax ci sa diine, nga nekk suñu yaay Xadija radiallahu anha ci joxe ñam ak gëm Yàlla gi mu gëmoon Yàlla, ndax moom mooy jigéen bi nga xamante ni moo njëkk a dugg ci islaam. Yow jigéenu jullit, nekkal suñu yaay Aïcha ci farlu lool ci sàkku xam-xam ak di ko xamle, ndax xam ngeen ni moom moo nekkoon géeju xam-xam. Nekkal suñu yaay Asma bintu Abu Bakr, moom mi nga xamante ni amoon na fulla lool ci diineem, amoon tamit bàmmeelu biir, maanaam mënoon denc secret, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak kii di bàyyi Asma bintu Abu Bakr, mooy doomu Abu Bakr, ñaari xarit yooyu nga xamante ni duñu tàqalikoo bañ demee gàddaay Màkka jëm Madina. Aïcha Asma bintu Abu Bakr moom moo leen fa daan fekk ci xaaru Xiraa di leen jox lu ñu lekk, waaye tamit moom moo xaroon sërëm jox leen ko ñu takkee ko seen bagage yi ba ñu tuddee ko Zaatu Nitaqayn. Moom mooy ki nga xamante ne ba yéeféer bi ñuy wax Abu Jahl ak mbootaayam ba ñu ñëwee di ko laaj fan la yonent bi nekk ak Abu Bakr, daf leen ne xaw ma fu ñu nekk, ñu daal di koy mbéj ba jaaroon naaw bu ko moom muy sañe di dereetal. Moom mooy ki nga xamante ni ba Abu Bakar demee gàddaay ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bàyyiwu ko fa woon benn alal moom ak sëram yi, waaye tamit dafa nekkoon koo xam ne dafa mën a denc secret, mën a suturaal boppam. Maamam bu mu ko yégee bi nga xamante ni silmaxa la woon, ñëw laaj ko lan moo tax seen bàyyi bàyyi leen fi dara, mer bay bëgg a dee. Waaye nag Asma daf ko ne dafa dem jël benn saak def ci xeer ba mu fees, ne ko làmbal, suñu bàyyi bàyyi leen fi dara, ndax lan? Suturaal boppam. Subhanallah. Kon jigéen ñi, bu leen fàtte mukk ki nga xamante ni tamit war nañ ko roy, war nañ leen a roy ñu baax ñi nekkoon ci réew mii, ku ci mel ni suñu yaay Zeynab Fall rahimahullah, yal na ko Yàlla yërëm, ak ñeneen ñi nga xamante ni ñoo nekk ci moom di woote si yoonu Yàlla. Kon bu dee royuwaay rek am nañ ko fii si suñu réew ak ci diine islam, ndax am nañ ay nit yu baax lool, ñu seetloon lool, daan jëfe seen borom, seen ndigalu borom ak seen ndigalu lépp li nga xamante ni moom la leen sharia digal. Kon mbokk yi, ñu ngi amaat mbégte tamit ak kontaante, di leen ñaanal Yàlla, di yem ak yéen fii ba beneen yoon, wala di yem ak yéen fii ci suñu thème waxtaan bi, sifaatul mar'a fil islam. Lépp lu ci jub ci borom bi subhanahu wa taala ñu ko koy sante, lépp lu ci dëng nag ci suñu matadi la ak suñu gàtt xam-xam. In uridu illa al islaaha mastataa wa ma tawfiqi illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aduna jaarul wóolu, aduna jaarul topp, bànneexam daa gàtt, bàmmeelay këru dëgg.
Aduna jaarul